Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo mbokk yi rek, ñi ngi waat ak Soxna Yaay Fall. Soxna Yaay Fall nag nekkul koo xam ne dañ koy présenté ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp, ndax macha Allah, comme ni mu koy waxee saa su nekk ci li mu ne, yaakaar naa ne lépp lu mu ci wax rek ñu ngi koy bàyyi xel. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu wéyal ak moom. Soxna Yaay Fall, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, képp kuy seetaan Yaay Fall rek, Yaay Fall nuyu na la, ziar na la.
Soxna Yaay Fall ngeen di am moom ngeen di jàkkaar lool, waaye duñ ne guleet miin ngeen ko ci Medina TV à chaque fois ak révélation yi nga xam ne da koy def. Te comme ni mu koy waxee, li may wax du samay wax, jinne ma koy dee. Yaakaar naa ne ñu ngi koy bëgg a gëm, ndax diir bi mu dooree ak léegi lépp loo xamante ne wax na ko ci réew mi nekk teg nañ ci suñu bët. À chaque fois suñ ko yóbboo vaar, loxo day dar gémmiñ. Macha Allah, ñii naan Soxna Yaay Fall ndax jinne la, ñii naan Soxna Yaay Fall ndax rab la, waaye yaakaar naa ne tey mi ngi nii ngeen jàkkaarloowaat ak moom. Am na yeneen révélation yoo xam ne da koo fas yéenee defaat ginnaaw bi nga xamante ne kon gis ngeen ko semaine bii passé ci digg géej gi la génnee jàkkaarloog Sénégal. Te lépp loo xamante ne wax naa ko, yaakaar naa ne 6 fan moo ci dox, su ko matee teg ngeen ci seen bët. Muy génn àdduna kilifa gu mag gi nga xamante ne wax na ko suñu mama Diaga bàyyi ko fi, ñu koy jaalewaat moom itam bu baax a baax ay mbokkam. Waaye rek révélation yi nga xamante def na ko ne Reug Reug na moytu, mu mel ne coow li nga xamante ne jib na ci digganteem ak soxnaam si, dégg ngeen ko, ak yeneen révélation yoo xam ne suñ demee ba ci biir émission bi dinañ ci ñëw. Soxna Yaay Fall, sénégalais yi jommi nañ ci yow, tiit nañ.
Li may njëkkee mooy dañ may woon mooy wax interview laajatul may wax de ki ma doon, damay wax li ci réew mi. Armée li dina yëngatuwaat. Armeel yi ñuy denc néew yi, liñ fay suul nañ ko bàyyi, coowul armeel dina jugaat. Lan laay débuté waxtaan bi, parce que léegi won nañ ma ko.
Comme ni coowu armeel jibee woon, ñu fay nemmeeku yi nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy utali di ko fa def.
Soxna si, li ma mën a wax mooy li ma waxoon démb laay wax tey. Wax ji day néew lool, jëf jeey bari. Lu ma wax ci réew mi waxati ko, du nit moo koy dindi, te lu may wax mu koy teg fu leer. Gis nga réew mi, tàkk-tàkk bi ak dee gi day soog a commencé, mais li des a ëpp.
Allahu akbar. Soxna Yaay Fall, mu mel ne li ñu waxoon nañu 2024 bi dafa nar a tàng, yaakaar naa ne ci ndoorteel bi liñ gisagum wane na ko.
Li ma mën a wax mooy Adja bi nekkoon ci série boobu noonu, Adja Nasana, na jugaat ci boppam.
Adja Khadija di Khadija na jug ci boppam.
Waaw.
Laa ilaha illallah, lu nar a xew?
Dinga ko xam yàggatu. Bëgguma jaar ci digg bi ndax nee naa leen du ma waxantu, te lu ma wax loolu laa gis. Réew mi fu mu toll ni daa tàng jër. Dama tëdd barki démb nelaw nelaw nelaw, ma jug ma ne li ma gis ci réew mi mënuma koo wax, mais nañ defaat sarax. Sama compte TikTok laa ko dugal, xaw ma sax lu ma jugloo, te la ma gisoon wàcc kilifa gi ma gisoon doy na waar. Te Yàlla bu mu am, mais nañ saraxe. Gisaat naa beneen bi gën a tàng boobu.
Beneen kilifa bu nar a génnaat àdduna.
Dama ne man Yaay Fall la may tàllal sama loxo di wax, dama ne beneen bii day taalaat dëkk bi.
Yaay Fall, tey nga ñëw bañ a tiital.
Dama ne sogi commencé gul ci kaw tali bi. Képp kuy dawal ngay sëfoor, maa la ko wax man Yaay Fall, demal ci sëriñ ba nga wóolu mu ñaanal la.
Allahu akbar. Waaye soxna Yaay Fall, keroog dañoo toog, yaakaar naa ne fen dafa bañ seede. Vidéo bi képp ku ci am loo ciy lam-laamee rek da ngay dellu ci Medina TV nga dem xooli ko fa, ndax lam fa wax lépp a ngi fa di tege. Dañoo ñëw nga ne ñu Reug Reug na moytu am loo ñu wax, teguñu ci ay fan coow juddu ci digganteem ak soxnaam. Soxna Yaay Fall, lan moo lay wax loo?
Moom moo ñëw ci émission bi tey.
Kan moo ñëw?
Ki may wax loo.
Moom lu mu doon? Nit la wala jinne la wala?
Suñ mbokk chrétien yi dinañ am dese ba doy waar.
Lan?
Waaw.
Kon dese yi jeexagul.
Man bëgguma wax sax lu bon, dama sañoon dëkk bi jàmm rek laay wax.
Mais Yaay Fall.
Rek laay wax, mbég rek laay wax, te loolu laay gis. Mais dëkk buñ ca defee lu ca bokkul, di nga ca gis loo mësul gis. Te fi ñu toll nii, man Yaay Fall, li may gis lépp nee naa leen du lu may du nekkul lu may mën a wax. Su ma sañoon man jàmm rek laay gis ci suñum réew.
Mais yu mel nii day baax di wax, ndax tey jii comme li ñuy olof naan sarax mën na lu ne, loolu yaakaar naa ne yéen ñaankat yi yéen a ko baaxoo di wax. Tey jii peut-être am na loo xam ne war na ñëw, sarax mën na ko fànq. Day baax yu mel nii ngeen koy wax, bu jëree ñu génnee ci ay sarax, wala ki nga xamante ne moom la concerné, ay mbokkam wala moom personnellement itam mu jug ci boppam.
Dama ne la 2024 ku oyof bopp doo ko fekke. Waaw, 2024 ku oyof bopp doo ko fekke.
Allahu akbar. Yaay Fall, bul tiital sénégalais yi.
Li ma gis lépp tey mënuma kaa wax de, soxna Jaara. Dëkk bi tàngaat na jër jër, coow li dina gën a bëri.
Ci ban boor?
Ci bépp artiste ndaw yi nekk ci site internet yi, nañ def attention.
Ñiy way.
Nañ def attention bu baax a baax a baax ci li ma mën a wax. Xam nga dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dafa naqaree waxe, te man ma ànd ak kilifa, du ma caaxaan, caaxaan du ma tax a def sorti. Gis nga lii ma def nii tey, sama ay àndandoo ñoo ma tax ma yéeg fii tey. Suñ ma waxoon Yaay Fall booy def émission defal lii, loola laay def, ndax loola am na lu tax ñu def loo ma ko. Réew mi dañ ko war a sangaat, réew mi dañ ko war a sangaat, dañoo war a génneewaat ay sarax, ndax tuur deret bi trop c'est trop bari na.
Soxna Yaay Fall, dañoo ñëw keroog, dañoo bëgg nga ñu des ci kilifa gi nga xamante ne wax nga ñu ko, def ak yow émission, nga ne ñu kilifa gu mag dina génn àdduna. Soxna Yaay Fall nag da ñuy bëgg a jaaxal, teguñu ci dara. Mama Diaga daal di wujji boromam. Ñëpp xam nañ sa digganteeg Wally, ñëpp xam nañ sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy Ramadan. Soxna Yaay Fall, dañ laa ragal de, dañ lay bëgg ragal.
Lu ma mën a wax mooy maa la koy waxaat balaa dara xew. Mama Diaga wàññeeku na, mais coow dina am ci dese bi.
Ah?
Koor bi ñëwagul, coow dina am.
Coow dina am ci dese bii nii. Lan moo koy indi?
Ay mbir la, te coow li Wally dina ci bokk, dina wax.
Wally Seck dina wax.
Dina wax. Li ma la wax dama kaa xam te dama kaa gis, mi ngi fu mu nekk noonu.
Lan lañ mën a xaaraat ci réew mi? Lan lañ mën a xaaraat? Yan révélation lañ mën a xaaraat ci réew mi?
Génn àdduna Mama Diaga dañ koo teel a annoncé trop. Maa xam li tax ma wax dañ koo teel a annoncé de trop, parce que daa am lu làmb ci biir lu nit mënul wax ci internet. Man maa la wax loolu, dañ koo teel a annoncé.
Dafa teel a siiw.
Waaw.
Dafa teel a siiw.
Waraguñu ko woon a wax, dafa teeloon, ndax daa am lu ci laxasu woon.
Maanaam bi mu génnee àddina ñu joxe information bi, waroon nañoo xaar.
Waroon nañoo xaar tuuti. Parfois nga yóbbu néew ba ca armeel di ko sang, néew ba tisooliwaat jóg. Te du dee. Nañuy bàyyi nit ñi ban sedd ñu soog koo yëgle. Lu ma la wax nag ay waxu olof la, mag ñee ko xam. Am na ñoo xam ne Yàlla du yóbbu seen ruu, day am lu des ñu tàgge leen. Ay waxi olof la nag loolu.
Soxna Yaay Fall waxati na de, nee naa leen ay waxam dee leen ko bàyyi xel, ndax lépp loo xamante ne wax na ko ci réew mi teg ngeen ci seen bët. Soxna Yaay Fall, sa digganteeg Wally dinañ la bàyyi nga jaale ko.
Dañuy desandi ci li mu wax ne, parce que li mu wax ma nga koy dégg, loolu du waxu xale. Yaay Fall, Yaay Fall desal ñu foofu. Lan nga bëgg wax foofu, Yaay Fall?
Loolu dama koy côté, dama ne Ñëpp nag laa si yemale, képp ku am sa néew mu dee, dee leen bàyyi ba mu sedd ñu soog a yëgle. Ay wax la rek, xam nga àdduna dafa naqaree waxe, dangay waxee fii ñu dagg say wax yóbbu ko fële. Moo tax damay côté wax bi rek.
Génn àdduna Mama Diarra, ban impact la mën a def ci Wally?
Bari na, am na nu muy demee sax mun ndax day bàyyi musique parce que bëggatul dara si instant yi laay fam. Wally ni mu bëggee woon suñu yaay jaaga doy na waar. Man personnel man bi mu wàññeekoo Wally laa njëkk a xalaat. Lu ma tëdd si lal bi lépp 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 sama tànk yi dee na parce que wàcc gi dama koo yëgoon. Barki Serigne Saliou moo tax ma ne jàpp na ma daal, jàpp na ma, jàpp na ma. Seen rakk bu jigéen bi ku ndaw ki nañ ko defal, ku tuuti ki, ku tuuti ki nañ ko defal parce que nekkatul instant yi. Ay waay, ku am sa doom ci hôpital, boo amee doom, jigéen ñi am doom nañu xool seen liir yi.
Liir yi.
Waaw, maa la wax, nañu xool seen doom. Jaara bëgguma wax.
Waxal rek. Mais soxna Yaay Fall, tey boo waxul, tey wax ji ngay wax mën nga ci dimbali ñu bari, mën nga ci sauver ñu bari, parce que tey comme yéen a faral di ko wax, tey sarax dee rek la mënul fànk. Donc bu la Yàlla dimbalee nga am yenn yoo xamante ne peut-être dafa nekk ci yow ba lépp loo xam ne nga koy wax booboog léegi ñu ciy teg suñu bët, yaakaar naa ne am na loo xam ne boo ko waree wax ci réew mi te mu mën a jëriñ réew mi wala askanu réew mi, loolu waroo koo téye.
Dina am koo xamante ni ci théâtre bi la nekk, comme moroom mooy mère Caba bi, dina amee tànk boo xamante ni ñëpp a koy yëg.
Nekk si monde artiste di jouer théâtre.
Dina amee tànk boo xam ne ñëpp a koy yëg.
Te mag la.
Mag la. Nañ wàññi liggéeyante bi Sénégal, yàqante bi nañ ko wàññi tuuti parce que trop c'est trop. Ñu bari buñ tëddee seen xel du dal ndax dëkk bi fu mu toll, yow mii sax sa xel dalut, ku tëdd yaa ngi tiit. Dëkk bi nag kilifa yi génnee ay sarax te digal ndaw ñu ñu def ay ñaan ci dëkk bi, comme sëñ Muntaxa ni mu ko daan digalee. Am na bu mu war a digalewaat Masaalikul Jinaan, ñu wàcce fa ay kaamil.
Sëñ bu mag.
Sëñ bi waaw, dina ko diglewaat parce que dëkk bi nu mu tàngee nii ñoom war nañuy gis. Sagam yaay Faal mi nekk xale bu ndaw la, yaay la may loo xamante ni mi ngi gis asamala moom. Dina am kilifa gu tawat nag, tawat laa la wax, muy Baay Karim ma wax mu ngay dégg nag.
Allahu akbar. Cey soxna Yaay Fall.
Te jigéenam ñi dinañ indi xuloo.
Jigéenu.
Touba dina tàngaat de parce que dina am coow lu fa juddu luñ foogul woon.
Ci ban domaine?
Yaa puy soxna sëñ Abdou Karim dina génne di wax. Dafa am lu ko metti instant bi, man maa la wax li man yaay Faal. Ñaareel ba soxna Ayda jabaru Waly Seck.
Soxna Ayda.
Waaw. Waxam bariwul sax moom. Coow li nañ ko teel a wàccee ci suuf, lu leer laa lay wax.
Coow li am fan?
Dëj bi nañ wàññi coow li. Te ñaanal ko yaa jaaga kilifa la. Lu ma la waxoon démb laa lay waxaat tey, tali bi nañ ko defaraat tali bi. Bugguma sax man di wax di wax genre di wax di wax di wax di wax day mel ni dara la. Su ma sañoon jàmm rek laay wax. Mais nañuy déglu waxi yaay Faal. Si àddina ñaata yoon laa wax. Fii ma taxaw yoruma dara dèjà. Kurus gi maa ko daan takk. Lu ma bëgg a gis dama koy gis te lu ma wax nit du ko dindi. Kat kat boo xamante ni kilifa cay nekk da ciy def soog.
Ci tali bi.
Te côté Almadi lay amee. Waaw, maa ko wax. Yaa ngi say bët di xool, yaa ngi sa caméra, toogal nga xool. Yaar bàyyi ma côté li ci des.
Li may gis ci réew mi xaajul sax bay jeex, mais dama ne la dañoo nekk réew mu naqaree waxe. Dangay wax fii kii gisee ko nee war mu waxal la leneen, parce que dañ naan sëriñu internet yi dañuy dóor maat, dañuy bëgg a nappaate, dañuy bëgg nit ñi ragal leen. Man soxlawuma client, soxlawuma xaalis, soxlawuma nit ñëw fi. Xam nga lan laa soxla? Mais ñi may jox message di ko jàllale, ñu teel a jukki seen bopp balaa musiba boobu di leen dal. Soxlawuma ku ma fay xaalis, soxlawuma ku ma seet si, soxlawuma ku ma ñaanloo, na ñëpp toog. Mais lu des ci réew mi, su ma faatuwul man Yaay Fall, sama digg loxo bi laa koy téye, ma répété waat ko, c'est forcé. Loolu defuma ko, Yàlla moo ko def. Nañ ma nangul li ma Yàlla may, li ma Yàlla may, c'est forcé ñu nangu ko, parce que nag dama fee wax lu ne, ñu gis fi lu ne, lu ne xew fi, lu ne am fi, te loolu lañ bëgg, te loolu laa leen di defal. Baasi dëj na bariwaat de, bëgguma ko sax di wax.
Yaay Fall nag yaa ngi ñuy tiital nag, yaa ngi ñuy tiital de.
Waa digal naa leen ko, nee naa leen nag bopp bu nekk génnee kilo dugub ak benn glace saraxe ko.
Bopp bu nekk na génnee kilo dugub ak benn glace.
Dinañ wanewaat sëy boo xam ne jëkkër mooy dóor jabar ba jabar ji ñu jël ko photo ko dugal ko ci internet bi. Waxuma ko siiw de, man duma fenal sama rab, lu ma wax rek laay wax. Koo xamante ni jëkkëram dina ko dóor ba dugal ko ci internet bi ñëpp yëg ko. Maanaam rab yi ak jinne yi dañ leen a yee, dañ doon nelaw ñu yee leen. Nii lañ def lumbaaji dëkk bi nii. Lu ma wax démb laay wax tey, ku wóolu sa sëriñ dem fa, bul woo Yaay Faal. Waaye lu ma seet wax ko nit dara du ko dindi. Ku gëm baax na, ku gëmul demal ca ka nga gëm te nga bàyyi Yaay Faal, bul tooñ. Gis nga sama lamset yi, gis nga lamset yi nu ndawee, xam nga ndaw na ci gis-gis nii, mais tey mën na laa gaañ. Déggal Olof Njaay naa ku xeeb sa xal mu laq sa daay. Bul laal, bul jege, boo bëggul lekk avancé, mais bul dugg ci man. Ndaw laa nag, kilifa yi ci réew mi bari na, sëriñ si bari nañ, te man maay seen caat, xale laa. Sénégal am nay kilifa, am nañu mën a ñaan. Du ma wax maa dàq seet ñëpp, du ma wax maa dàq ñaan ñëpp, mais Yàlla may na ma may gis lu leer nañ. Ay waay Jaara, tey mënuma wax, dama fees.
Yaay Fall, dañuy des ci gis boobu ndax ñun ñii dañ ñu koy ñaxtu.
Coowul géej gi, gaal yi teer si nag coow li. Jaara dimbali ma bàyyi wax ji, ma bàyyi wax ji, dimbali ma rek.
Allahu akbar, yéen a ko déggandoo. Waaw, loolu ci révélation yi nga xamante ne ci la bokk ci mu jot a def sa diggante ak président bi nga xamante ne moom la ñu war a xaar, comme ni nga ko waxee, yaay fal cinquième président bi.
Du ma si waxaat.
Ah.
Waaw, man maa xam li tax sama émission bu ci tuddaat kenn, mais li may liggéey maa koy liggéey, du ma si wax.
Looy tàggatoo Yaay Fall, su ko defee nga ñëwaat ci sarax yi nga xamante ne mën naa indi jàmm ci réew mi.
Dem dafa am benn femme bu ma woo, mu ne ma Yaay Fall, na la kilifa yi téye bala ñu laa ñàkk, parce que barke Serigne Sall dafa ma woo, mu ne ma damay jëlal visa ma ñëw fee, am na dëkk bu ma wax fa laa war a dem def ak moom ay tournée. Si kàttanu Yàlla yàggatul di ngeen ko gis, parce que xam nga lan moo tax dama kaa wax ba wax ko lu nit mus ko wax. Mu ne ma dangaa mën na la nit ñi bàyyi xel, na la àdduna jox bopp, na la àdduna diglu, xale nga. Te man nag maa ngi laajte man sëriñ bu toll ni man ci internet bi, est-ce que am na? Bu si topp mooy ban intention laa am naan damaa xam te xaw ma, su ma xamul woon ba tey gars yi damm nañ sama yeel.
Presque léegi mu am 4 ans wala 3 ans ci internet bi, waaye maa ngi sant Yàlla. Bu ma ne laa jàkk, nga ne ma jàkk, luy nux nuxi ci sa xol bi dama koy xam. Dama mën li may def, Yàlla moo ma ko may.
Waaye Yaay Fall, dangaa naqaree jot. Ñi nga xamante ne ñoo lay bëgg a jot nee nañ dangaa naqaree jot.
Lu baax yombul. Nee naa la soxlaatuma client pour client di liggéey ak a ñaan, soxlaatuma ko. Tey jii li ma feesee dellu war kaa wax, mënuma kaa wax, mais nañ jàpp ne ku fi tawat jamono jii ba yeboo nga fay say bor.
Yan sarax nga ñuy digal bala ngaa dem?
Wax naa ko, duma ko waxaat, bilaay duma ko waxaat.